الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan sun boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal suñuy bakkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Touba Paradis sur Terre, Touba àjjana ci kaw suuf, muy émission boo xam ne nii Al Azhar Touba da leen ko tànnal, muy ñaan goo xam ne nii Serigne Touba moo ko ñaan, ñu bëgg koo jëmmal ñun ci suñ bopp, ndax Serigne Touba moo wax ne: wajal ilahi maskani Touba abad mithlasmiha bi jaahi xayri man abad. Yow Yàlla, na nga def sama dëkk bii di Touba mu mel ne turam wi di àjjana. Loolu nag moom lañ bëgg a jëmmal, ndax bëgg-bëgg Serigne Touba la, te loolu jëmm na fi mu toll ci àdduna, ndax amul benn continent ci àdduna bi lu dul njariñul Touba ma ngi fay dem, ndax foo dem ci àdduna bi ay murit ña nga fa di jàng xasiiday Serigne Touba. Te Serigne Touba moo wax ci xasiidaam yi daat ne lu dul alquran ak hadis, xasiida yi fawxa na ko, te ay njariñ kese la, te njariñ yooyu mi ngi jóge Touba di dem fu ne ci àdduna bi. Te wax nañ ne Touba aj garab la gu nekk ci àjjana goo xam ne nii ku nekk sa kër car dem na fa. Loolu tam misaal la ci àdduna fii. Ñu ne Touba àjjana ci kaw suuf mooy dëkk boo xam ne nii day développé ci wàllu diine, waaye développé ci wàllu àdduna. Te développé ci wàllu diine ak ci àdduna mënta am ci lu dul éducation. Il faut nit ki éduquer doog a mën a développé ci wàllu diine, doog a mën a développé ci wàllu àdduna. Moo tax tey jii ñu tànn thème bu ama am solo muy éducation, fas yéene ko ànd ak Serigne Idrissa Cissé Ndiaye, nga xam ne nii waa Al Azhar Touba xam nañ ko bu baax, mu nekk président de la commission santé à la communauté rurale de Touba. Ñu dalal ko fi ay yoon. Tey nag première émission bi ñu koy dalal ci Touba Paradis sur Terre mooy ñu fas yéene waxtaan ci éducation. Te éducation mooy li nga xam ne ni daa làmboo àdduna ak àllaaxira. Loo boo bëggee développé ci diine, éducation la. Boo bëggee développé ci àdduna, éducation la. Ndax àdduna ak àllaaxira dañ leen di séparer, waaye dañ leen di boole fii, ndax wabtaxi fii ma aateka laahu daara laaxirata wala tansa nasibaka min addunya. Dëgg-dëgg àllaaxira moo leen tax a jóg, waaye nag bu leen fàtte seenub cër ci àdduna. Kon ñaar yooyu mënuñoo ànd, mënuñoo ñàkk ànd. Te Sëriñ Tuubaa wax na ba léegi ci Matlabul Fawzayni bayit yoo xam ne ni lépp éducation la, day wone ne éducation mooy ndey lépp. Mu ne: waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Mu ne na nga def dëkk bii di Touba muy une ville de connaissance, une ville de réflexion, une ville de compréhension, une ville d'orientation, une ville d'éducation, une ville de sagesse, de droiture et de bienfait. Loolu Sëñ Touba wax ci xasiida ak Matlabul Fawzayni. Loolu moo tax tey jii ñu tànn thème bu am solo bi di éducation, di jëmmal waxi Serigne Touba jooju, fas yéene ko ànd ak Serigne Idrissa Cissé Ndiaye. Kon Serigne Idrissa, ci turu Al Azhar Touba ñi ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la bàyyee kàddu gi nga nuyu mbokki taalibe yi, ñu doog a ñëw ci question yi nga xam ne tànnoon nañ ko.
Ñu ngi lay jaajëfal ci invitation bi ak kàddu seere yu rafet yi. Di nuyu itam nag mbokki téléspectateur ak auditeurs yi nga xam ni tànn nañu Al Azhar Touba.com ngir waxtaan yi fi def ak thèmes yi nga xam ne ñu ngi ko fi développé. Ñu ngi leen di nuyu fu ñu mën a ne ci àdduna bi, ndax xam nañ ne émission la boo xam ne bii jot na fu sore sore, ndax solo su mu am ci nit ñi. Kon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Thème bii nga ñu wax it nag sawar nañ ci, ndax day loo xam ne moom ñun ci la ñu yar, ci la ñu yar muy éducation, ci la ñu nekk itam ba ñu nekkee ndaw ba fii ñu toll.
Kon nag bu ñu xamul, buñ ci xamul lépp it, am na luñ ci xam, am na expérience it buñ ci am. Kon jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Idrissa. Kon Serigne Idrissa, tomb bi nga xam ne ni rek bëgg nañ la ko njëkk a laaj, bëgg nga leeral ko mbokk yi bañ xam ko bu baax a baax, mooy rôle ban la éducation di jouer ci ab société.
Xam nga, doomu aadama mënta dund ci lu dul société, ndax doomu aadama moom wéet jigu ko, ndax dafa barewul ay pexe yoo xam ni su doon nekk ci àll bi dana mën a mucc lu yàgg. Moo tax nag dund ci société rek moo ñu jig. Dund ci société nag dafay laaj ay sart yoo xam ne moom la ñuy dundaalee, ay règlement yoo xam ne moom la ñuy dundaalee, ay xam-xam yoo xam ne itam mooy tax dundin gi mën a baax ci société bi. Loolu nag, sart yooyu nag ak règlement yooyu ak mbooleem liñ lay xamal, li ci ëpp solo sax bokk na ci li ngay war a jaamoo Yàlla. Yooyu yëpp dafa ne loo xam ne lii ci éducation lañ ko mën a defee, lañ ko mën a jaarale. Loolu moo waral doomu aadama am éducation. Loolu moo waral itam éducation mooy li ëpp solo ci doomu aadama. Ba tax na sax dañuy wax ni tubaab yi dañuy wax mens sana in corpore sano, maanaam bu ñuy wax ñoom ci diggante ñaari seq doomu aadama, muy xel mi ak jëmm ji, dañuy wax ni xel mu sell la ñu njëkk wax ci jëmm ju sell, ci jëmm ju wér. Kon nga xam ne nit moom suñ koy wax xel maa tax. Xel moomu nag la koy def ci nit, la koy tàggat ba mu nite, mooy éducation. Loolu mooy solo si éducation am ak rôle bi mu am ci société. Fexe daal ba nit ki mu niteel ko ba ci biir société bi mu mën cee dund dundin goo xam ni du lor kenn, te it dana amal boppam njariñ, dana amal askanam njariñ, dana amal société bi njariñ.
Jërëjëf Sëriñ Idrissa. Kon loolu taarifal nga ñu maanaam rôle bi nga xam ne nii moom la éducation war a jouer ci ab société, muy lu am solo, muy ay sart ak règlement yoo xam ne nii nit mënu ko ñàkk, ndax suñ borom Aadama ak Awa rek la fi wàcce woon, waaye gis nga nu ñuy multiplier woo, moo lay won ne kon nit ki mënta dund lu dul ci nekk ci moroom. Kon Serigne Idrissa, ñu jàll ci question bu ama am solo, muy buñ nee éducation léegi luñ ca jublu? Waaw, lan mooy xasdu, maanaam jublu gi, objectif yi nga xam ne nii moom la ñuy viser ci éducation?
Waaw, loolu dafa mel na laaj bi nga laajoon léegi, tontu bi am na lu mu ci indi woon, mooy jublu gi nga xam ne moom la ñuy wax objectif bu éducation, mooy fexe ba niteel nit ki, ndax nit bu ñu ko yarul, bu ñu ko éduqué wul, du mën a nite. Ndax jëmm ji rek bu fekkente ne dafa taxaw nii ñu bàyyi ko, tàggatuñu ko, éduqué ko, niteel ko, da dul mën a nite. Te su nitewul du mën a jëriñ société bi muy dund, du mën a jëriñ boppam. Du yem sax ci du jëriñ société bi muy dund, ñàkk a jëriñ boppam itam, waaye day nekk fitna ci société bi muy dund. Day nekk itam koo xam ne kii aw lor lay ne ci nit ñi, ndax du xam nu muy taxawee, du xam fu muy jaar, du xam nu muy waxee, du xam nu muy defee. Loolu moo tax rôle éducation mooy fexe ba niteel nit ki, gone gi, fexe ba bu doonee mu doon mag moo xam ne mii dana mën a tekki, mag moo xam ne mii dana mën a jëriñ askanam, dana mën a dund ci société bi dundin goo xam ne gii dana amal ñëpp njëriñ, dara ko ci boppam ak ci bokkam. Loolu daal kon mooy principal objectif li objectif bi gën a jëmu gi gën a ràññiku ci éducation. Kon mooy loolu, fexe rek ba nit ki moom niteel ko ba mu mën a dund dundin gu teey, dundin gu am njariñ, dundin goo xam ne gi dana tekki ci biir askanam.
Jërëjëf Serigne Idrissa ci tontu loolu am solo loolu. Defe naa ne moom it tontu lu leer la, ndax nit buñ ko waxee rek dafa war a nite. Kon loolu niteel nit ki rek, daanaka baat boobu rek tekki na lépp. Kon ñu jàll ci question tam beneen boo xam ne ni jàpp naa ne ci am solo la, muy maanaam avantage yi nga xam ne ni éducation am na ko.
Ngëneel yi nga xam ne éducation am na ko, ngëneel yu baree baree bare ci société la, ndax boo xoolee société moom, bu éducation ba awee yoon rek, système bu ñuy éduquer, bu ñu yar xale yi aw yoon rek, société booba dana dëgër, dana am doole, dana nekk société boo xam ne bii buy ràññiku la ci lu baax ak ci kawe. Kon éducation Day mel na tey avantage am ci société mi ngi jëkk a tàmbalee ci waajur yi nga xam ne ñoom ñoo jur xale bi, te nga xam ne ñoom ñooy ñi jëkk a tàmbalee def ci moom ab yar, tàmbali di ko éduquer. Ndax avantage bi mu am ci ñoom mooy bu màggee da leen di noppal. Loolu avantage bu am solo lay doon, da leen di noppal. Koñ bi mu dëkk itam dana leen noppal, ndax wolof da koy wax, doom moom am na loo xam ne su ko melee, doomu ndeyam ak baayam dong la, waaye su baaxee di doomu ñëpp. Kon nga xam ni loolu nag la ko def mooy éducation bu baax, yar bu baax mooy def ci xale mu am taxawaayu fu mu jaar ñun sunu doom ji. Kon day am avantage bu wér ci entourage bi nga xam ne fii la dëkk, am avantage yi nag ci société bi nga xam ne bii ci lay dund, ci wàllu développement société boobu, ndax dana daal di mën a indi, dana ba bay làccam ci tool bi, dana bay waaram ba mu set. Te waar woowee la tax mu di ko mën a bay mooy dañu ko éduquer, former ko ci mu war a mën loola. Loolu lépp ci éducation lay dox. Kon éducation daal mooy li nga xam ni bépp société boo xam ne moo la ko gënle, moo la gën système éducatif, société boobu moo lay gën a dëgër, société boobu moo lay gën a jëm kanam. Américains yi bañ nañu ko sax ñoom ba dañuy wax ni "Education is the basis of law and order", maanaam éducation mooy fondement wu loi ci boppam ak itam société dal gi ci am ak ordre bi. Kon bépp société boo xam ne bii nit ñi yaru nañu rek, société booba jafe-jafe du fa am, société booba lu baax rek a fay am, société booba yiw rek a fay am. Safaan ba nag itam mooy indi leneen li ñuy gis ci jamono.
Waaw, jërëjëf Serigne Idrissa. Kon mën nañ ne way jur yi yëpp ñooy maanaam ñooy responsable ci seen njaboot, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ñu diggoon: kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi yawmal qiyaama. Ku nekk sàmm nga ci sa njaboot, waa liggéey suñu borom dina la laaj la nga daan sàmm. Kon muy lu am solo. Kon Serigne Idrissa, andil nga ñu rôle bi nga xam ne nii moom la éducation am, andil ñu objectif yi nga xam ne nii moom la ñuy viser ci éducation, andil ñu itam avantage yi, maanaam njariñ yi mu am. Waaye mi ngi mel ne kon ab teen, nga wax ñu ndox mi ni mu nekkee ak ni mu neexee, waaye nag booy dem ci ndox moomu nag, yan yoon ngay jaar ngir mën caa dem?
Waaw, société boo gis am na li ñuy wax système éducatif, maanaam am na tëralin woo xam dañu koo tëral ngir di ci yar seeni doom. Ndax d'abord li jiitu lépp mooy société bu mu mën a doon dañuy am projet de société. Projet de société nag mooy mbooloo ma ko dëkkee, askan ya ko dëkkee, dañuy wax ni ñun lii lañu bëgg suñu dundin mel, lii mooy tekki ci ñun, lii mooy ñàkk a tekki ci ñun. Su ko defee nag, la nga xam ni bëgg nañu koo réaliser, bëgg nañu koo taxawal ci wàllu tekki, dañuy tëral tëralin woo xam ni moom mooy tax ba loolu mën a am. Loolu nag boo dee xool, xale mi ngi juddoo ci biir famille. Famille di li ñuy wax cellule sociale bi gën a tuuti, nga xam ne bu juddoo ci diggante ndeyam ak baayam, ndeyam ak baayam ñooy ñi nga xam ni ñoom la ko société bi bàyyeel ngir ñu war a def ci moom li nga xam ni moom la société bi war a def ci moom. Ñoom ñooy maanaam ñoom la ñuy wax ñooy agir par délégation de pouvoir. Su boobaa nag, bu nekkee xale bu tuuti, la ñuy jëkkee ci moom mooy li ñuy wax conditionnement. Conditionnement mooy di ko tàggat ci maanaam lii baax na bu dee ko def, lii baaxul bu ko defati. Loolu mooy conditionnement xale bi. Conditionnement boobu nag fa muy jóge fu sore la, ndax ba ci xale bi bu juddoo sax, jox gi ko yaay ji jox ween wi rek, mu xam ni ci lii lay dund, loolu déjà conditionnement la. Di dem ba àgg ci bu lekkatee fomp ci kawam, ñun ko bul fompati ci sa yére yi, loolu baaxul, ba tey ci conditionnement la. Ak defal lii baax na, bu defee lu baax ñu neexal ko, bu defee lu baaxul ñu kii ko, ñu yedd ko. Loolu fa la éducation di jëkkee booba xale bi am, boo dee xool, 5 at. Ak it bokk ànd ak langage bi ñu def ci moom, langage bi, maanaam langage bi nga xam ne ëllëg mooy fas wi nga xam ni ci la ñuy teg li mooy cëf ko gi nga xam ne mooy war a yóbbu valeurs yi xale bi war a xam suba ëllëg. Kon langage bi ci la ñu tàmbal di ko ci tàggat, di ko defal ay léeb bu dee ci société yu jëkk ya, di ko defal ay cax, di ko defal ay yi mbooleem njàngale moo xam ne nii lañ ciy jublu rek mooy ubbi xelam ci mu mën di comprendre. Bés bu demee ba tàmbali di xam nag, ñu mën koo dugal nag ci barab yarukaay lu demee na daara alxuraan, ngir mu jàngi alxuraan, jàngaale ay sart diineem, ak it lu mel ne école ba tey moom it.
Mu jàngaale ci àdduna, jàngaale ca lu mu mën a yore boppam ëllëg. Kon yooyu yëpp ay jaar-jaar la yoo xam ni éducation dana ci dox. Waaye ni ñu ko waxee nag léegi, bi nga xam ne bii mooy yoon wi ci gën a fës daal, dafa mel ne mooy yoonu langage bi, maanaam fexe ba nit ki li ñu bëgg a def ci moom am di ko jaarale nag ci yu bare, ndax tudd naa fi léeb, tudd naa fi cax, tudd naa fi yeneen ak yeneen yoo xam ne lu ci nekk rek la ko tax a jóg mooy am lu ñuy def ci xale bi. Même bu njëkk sax amoon na mbaar, dañ daan def mbaar, def ay kasak. Kasak dañ ci daan ëmb ay message yoo xam ne ba tey pour di éduquer xale bi. Yooyu yëpp dafa amoon bu njëkk ci suñu société. Léegi amatu fi sax nag, waaye am na yeneen yu ko remplacer yoo xam ne ay support lañu ba tey, yoo xam ni li leen tax a jóg rek mooy éduquer xale bi, fexe ba li war a dem ci moom ci xam yëpp dem ci moom.
Jërëjëf Serigne Idrissa ci lu am solo loolu. Maanaam daal andil nga ñu yoon yi nga xam ne nii yoon yu bari la yoo xam ne nii daan nañ ci jaare, donte am na yeneen yoon yu ko wecci ci bu njëkk, léeb yeeg, cax yeeg, kasak yeeg, yooyu yëpp xam naa lu ñu war a gelloo si waat, ndax buñ nee ku am baay du def nangam wala ku am yaay du def nangam, yooyu yëpp day dugg ci li nga doon wax. Fekk ne mag ñi ñoo ko tegoon ngir éduquer seeni doom. Loolu lu am solo la. Kon mbokk yi ñuy seetaan, bala ñuy ñëwaat rek ñu bàyyi ñu jàllale ab yëgle doog a ñëwaat incha allah.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Crédit bi de jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex, te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko. Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Jërëjëf mbokk yi, maa ngi leen di fàttali rek ne ñi ngi doon dalal Serigne Idrissa Cissé Ndiaye, muy koo xam ne nii ku am solo la. Day défendre bu baax a baax l'islam en général, waaye itam di défendre yoonu murit ci yu bëree baree bëri yoo xam ne nii incha allah ci yeneen émission sax di ngeen ci gën a xam lu bëree bëri. Muy koo xam ne nii mooy président de la commission santé à la communauté rurale de Touba, di koo xam ne ni dundam gépp ci éducation, jàng ak jàngale la ko jeexal. Ñu seqoon ak moom jotaay bu am solo ci sunu émission bi nga xam ne mooy Touba Paradis sur Terre, jël ci tomb bi nga xam ne nii daanaka mooy fondement bi ci niñ ko mën a waxee, muy éducation, ñu ko doon seq ak moom. Kon Serigne Idrissa, ñi ngi dellu rek ñëw ak yow ci ginnaaw bi ñu indilee yu bari ci éducation ba andil ñu yoon yi nga xam ne ci la ñuy jaar. Waaye jamono yi ku ne gis nañ ne am na éducation bi am na crise, rawatina ci suñu dëkk bii bu sell bii ñu bokk ñun ñii muy Touba, nga xam ne da ngay gis ay xale yoo xam ne nii tey jii dañoo waroon toll ci jàngi alxuraan wala ñu jàngi l'école, waaye da nga leen di gis ñu nekk ci yaneen yoo xam ne xale yu tuuti yoo xam ne ni ñu ngi ci garage mécanicien yi, waaye garage liggéeyukaay yi, te jamono yooyu waruñu woon liggéey, ñu waroon def mooy jàng wala ñuy dawal ay saret. Loolu tam day dugg ci crise de l'éducation. Kon ñu bëggoon tam tomb bu am solo mooy maanaam éducation, crise ci maanaam naka lay manifesté woo ci ab société, crise de l'éducation.
Waaw, jërëjëf. Crise de l'éducation muy yàqu-yàqu jikko yi ci société, ni muy manifesté woo day àgg ci maanaam li nga xam ne lii moom la fi mag ñi tegoon démb ak bëkk démb, muy valeur yi nga xam ne yii tey jii mooy suñuy baax de suñu cosaan, ak itam hiérarchie yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, muy maanaam ñi daan war a jiite ak ñi topp ci ñoom ak ñi topp ci ñoom, ndax ñun suñu société noonu la ñu ko tabaxee woon. Saa yu amee crise nag yooyu day jaxasoo.
Maanaam ñi nga xam ne dañ leen a yilifoon démb dootuñu nangu kilifteef googa. Gone yi itam, li nga xam ne dañ doon sàmmonteeg moom di ko bañ ci biir société, dootuñu ko bañ. Li nga xam ne lii moom lañ daa wax ni nit mënu koo ñàkk a def, dootuñu ko def. Maanaam dañuy dem daal ba weddi mboolem li nga xam ne lii moom lañ doon, moom la mag ñi doon dundee, société di ci dund ba ñu agsi ci ñun. Crise moom, manifestation bi gën a wér moom foofu lay indee, mooy maanaam nit ñi, muy gone di mag, day mel na dañuy fippu, dañuy révolté wu. Valeurs yi ñu fi fekkoon dootuñu ko dund. Moo xam nag dañuy toppandoo valeurs yu jóge feneen wala rek gëmatuñu ko rek, ndax am na ay sabab yoo xam ne moo tax gëmatuñu ko. Su boobaa nag société bi li muy indi, la muy jëm mooy li ñuy wax anarchie. Anarchie mooy kenn ku ne di dundee na la neex, di def la la neex, te doo am loo cay rus, doo am loo cay jomb. Te ñaar yooyu mu doon bokk ci maanaam ay barrières yi gën a am solo ci suñu société traditionnelle yi, muy maanaam mbañ rus ak itam am looy jomb. Nangam jomb naa ko, nga xam ne rus sax moom ak ragal dafay am foo xam da koy wuutee ak jomb, ndax li ngay rus ak li ngay ragal dafay am koo xam ni boo ko gisatul mën nga koo def. Maanaam moom moo ne ci sa kanam rek nga xam ne da nga sàmmonteeg moom, waaye soo ko gisatul mën ngaa sàcc def ko. Jomb nag moom mooy li nga xam ni boo wéetee ak boo wéttalikoo doo ko def, da nga naan lii jomb naa ko. Yooyu yëpp nag crise des valeurs ni muy manifesté woo mooy daf dul amati. Da ngay gis nit koo xam ne kii dafa bokkoon foo xam ne fii dañ leen daan déglu, ñu famille bu yiw, muy dugg ci yoo xam ne yii day jaaxal ñëpp. La ko waral mooy wedd na valeur ya, gëmatu ko. Loola nag la muy daal di jur nag ay insécurité daal di bare ci société bi, bañante ak noonoo bare ci société bi, bare yoo xam ne amu fi woon démb te dafay daal di am. Te loolu lépp ay jikko yu yàqu rek moo ko indi. Waaye ba nga xamee ne nit ñi sàmmonte woon nañoo ak jikko yi nga xam ne moom lañ doon bëgg ci nit ku baax, di ko dundaale, société bi dafa awoon ci yoon. Kenn ku ne dafa am foo tege woon, place boo tege woon, nga respecté ko. Àq ja ñu la war a jox ñu jox la ko, yow it àq ja am keneen am nga jox ko ko. Loolu moo daan tax société neex. Loolu nag amatul. Manifestation bi lu yaatu la. Li ci gën a fës rek, duggal ci kaar yi di dem, da ngay gis màggat moo xam day weex tàll ak bijaaw, du mën a taxaw, gone yu tuuti toog, bañ nañ ko ba dañuy génn sax seen bopp ca palanteer pour wan ko ni ko gisuma la. Te loolu lépp bokk doon ñun ci suñuy aada ak suñuy cosaan.
Jërëjëf Serigne Idrissa ci réponse bu am solo boobu. Kon rek ñu daal di xam ne li ci ëpp ci jikko yi nga xam ne nii daa amoon bu njëkk, muy rus ak jomb, kersa, ngor ak jom ak di bàyyi xel kaneen, yooyu mooy dem ba jeex. Loola nag, niñ ko waxee woon, ni mu ko waxee woon ci début bi rek, way jur lu ku ci am responsabilité la. Kon war nañ cee gën a farluwaat bu baax a baax. Wax naa léegi, dama koy faral di wax, maanaam li ëpp solo mooy bàyyi xel kaneen. Bàyyi xel kaneen, Sëñ Tuubaa bi muy jàngalee Nahjul Qadaal Haaj, ci lim njëkk a wax ci la bokk. Daf ne: tariqatul adabi rahmatu saxir kal abbi wal ummi wa tawqirul kabir wa jaalu mislika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala arshi shawa. Moo ne ay teggin boo koy seet ñett la rek la. Mooy xale yi nañ yërëm, nañ respecté mag ñi. Waaw, nañ wormaal mag ñi. Mag ñi itam yërëm gone yi. Koo xam ne nii sa moroom itam nga def ko ni sa bopp, la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Waaye ñàkk a bàyyi xel kaneen lu yàqu ci ab société moo ko yàq, te loolu ci crise des valeurs la bokk. Kon Serigne Idrissa, ñi ngi lay sant bu baax encore ci leeral yu am solo yooyu. Waaye ñu dem ci question bu am solo, mooy crise des valeurs yi am nii, nga xam ne moom daanaka foo dox ci dëkk bi rek gis ko, muy xale yu ndaw ci ni nga ko waxee, ak ñoo xam ne sax dañuy dem ba nekk mag, te la leen ko yóbbee mooy ba ñuy nekk ndaw lañ meloon noona. Kon bu nekkee mag it du mën a génn ci ñoom, mu xaw a fees dell. Léegi yan solution nga mën a joxe yoo xam ne nii jàpp nga ne suñ ca jaaree bu dañul itam dina wàññeeku?
Waaw, jërëjëf sëñ Lamine. Loolu moom yaakaar naa daan dem solution yi sax, waaye ci lu gaaw dañuy indi lenn ci yi nga xam ne mooy sababu crise des valeurs yooyu. Loolu nag man damaa defe ni fii ñu toll nii, ñàkk dara jiitu ko ci li ñuy wax pauvreté. Ndax sëñ Moussa Ka mi ngi ko wax ci xarnu bi naan ak ñàkk bon ci waaju baax day tas këram xolam di jaax, daa ceebu tey ngay añee laax. Xam nga ñàkk moom mooy boo dee xool cause la bu dul première cause itam, bu dul sabab bu njëkk itam, di sabab bu am solo ci crise de valeurs yi. Ndax li ko def mooy nit ki su mënul Daanaka pour mu mën a contrôler njabootam, yemale leen fa ñu war a yem, la ko war ci ñoom mu koy def, da ko dul mënati. Te nag saa su ko noppee mën rek, njaboot gi ñoom dañuy daal di jàpp ni ñoom it am nañu droit la mu leen waral, la mu leen warloo woon te mënu ko, am nañu droit seeti ko feneen. Su boobaa nag day daal di ñàkk ci ñoom autorité, dootul am ci ñoom autorité, ndax kilifa moom day am lu mu yilife ñi mu yilif, waaye su ko amul dootu leen mën a yilif. Kon loolu lu bokk na ci li nga xam ni maanaam sabab la ci crise bi. Leneen li ci topp itam nga xam ni lii ma wax rek ko jur mooy démission parents yi. Parents yi daal démissionné nag, ndax démissionné mooy jàpp ni daal yow man xam naa ne lii moo ma waroon ci samay doom waaye mënuma ko. Léegi nag nga selanglu faf, sa yoon nekkatul ci ñoom. Nu ñu dundee baax na, waxtu wu ñu tërsee baax na, waxtu wu ñu demee baax na. La nga leen waroon defal itam jéematoo ca dara, ndax jàpp nga ne boo leen waree yóbbu ñu jàngi da ngaa war a fay te amoo loo fayee. Jàpp nga ne boo leen waree defal lii da ngaa war a fay te amoo loo fayee. Donc xam naa ne crise kii bi daal, pauvreté bi, ñàkk gi moom lu ci am solo la. Kon nag yaakaar naa ni kuy wax solution itam da ngay jàpp ni maanaam xeex ñàkk googu solution la. Maanaam nit ñi jéem a seet nu ñu xeexee ñàkk, fexe ba nit ñi le minimum li ñu aajowoo di dund, li mënta ñàkk ñu di ko am. Te itam ñu gàttal bëgg-bëgg yi, ndax bëgg-bëgg yi itam di bëgg loo mënta am itam dana yóbbee nit ki la mu waroon a mën loola rëcc ko. Loola ba tey kon nit ñi bu ñu gàttaloon bëgg-bëgg yi, sa doom nga téye ko sa biir kër, la nga am mu doyloo loola yem ca, la la say maam defoon ci yow ci ay xam-xami valeur pour yar nit nga di ko def ci moom. Yaakaar naa loolu su doon am, kenn ku ne bàyyi buntu këram ba mu set, penc mi day set. Waaye nag su fekkee ku ne da ngaa bàyyi sa doom mu génn taxawaalu ji, boo dee xool mbedd mi daal, li ëpp doole lu yàqu ci mbedd mi la, li ëpp doole lu yàqu ci ba tey média yi la. Ça loolu tam il faut oser le dire, ndax média yi it parents yi dañoo bàyyi xale yi ak média yi, waxtaanatuñoo ak ñoom, xamalatuñ leen lu baax ak lu bon, lu may bàyyi leen feuilleton la ñuy xool, film la ñuy xool, dramatique la ñuy xool, ñooña lañ leen di jàngal képp nag, te xale moom dafa mën a imiter, loola lay topp. Kon léegi day mel na daal problème lu boo xam ne bii bu xaw a complexe la, ndax solution bi dëgg-dëgg mooy waajur yi jëlaat seen responsabilité, téye seen njaboot. Moo xam la ñu am bare na, moo xam néew na, téye sa njaboot ñu yem ci sa loxo, fexe ba itam ñu doyloo la nga am yow. Waaye su fekkee da nga leen di xemmeem loo xam ne amoo ko, wala ngay dugg yow ci sa bopp loo xam ne lii mënoo ko, loola itam ñoom ca tànk yooyu la ñuy jaar, te buñ ca jaaree it dañuy dem ba dañuy ñàkk seen ngor, dañuy ñàkk seen dignité en tant que nit. Su boobaa nag loola mooy liy indi jafe-jafe ci société. Kon société daal bu ñu bëggee génn ci crise de valeur, dañuy dellusiwaat ci bëgg-bëgg yi, ñu yemale leen lool, ndax li mënta ñàkk moom yomb na. Ndax suñu wolof day wax ni nit ki fu mu xaar Yàlla yomb na, fu mu xaar ay nawleem a jafe. Difficulté yu bari nag ñun ñoo ko teg suñu bopp, ndax soo jógee dugg ci loo xam ne lii moom mënoo ko, ndax diw mee def na ko ak diw mee te yow mënoo ko, su boobaa loola dana la yóbbee ci loo xam ne lii da ngay dem ba dootoo tal sa njaboot. Ñoom itam ci seen bopp daañu xam ne yow mii sa dignité amatoo ko, amatoo, ñoom it nu leen neex la ñu comporté woo. Waaye yaakaar naa ni mag ñi nga xam ne ñoo war a yar, suñu melee nañu war a mel, dignité bi ñu war a am, ndax dignité daal mooy nit. Dignité bi moom soo ko amee ba mu doy, sa doom gisul ci yow lu mu lay yabe, gisul ci yow lu muy xeeb, lu mu lay xeebe, loo ko digal dana ko def, loo ko tere dana ko ba. Waaye su fekkente ne nag xeeb na saw doxin, du la mën a jël royukaay, te su la jëlul royukaay boppam da koy doy, lu ko neex lay def. Kon solution bi daal d'abord mag ñi nañu jubbanti seen taxawaay, xam la leen war, xam ne responsable lañu. Comme ni nga ko waxee léegi, kenn ku ne yow yaay responsable bi nga xam ne yow la société teg sa biir kër, kenn ku ne yaay responsable bi nga xam ne ëllëg yow la Yàllay laaj mbiri njaboot gi. Kon loolu nit ñi jëlaat seen responsabilité, xam ni li waajur moom premier rôle am mooy encadrer xale bi, def ci moom ay valeurs yi nga xam ne moom la société bëgg mu ne ci moom, ba ba muy màgg ba mën a naawal boppam. Loolu mooy objectif bi ko société bi sas. Soo ko ratee nag yëpp yàqu na.
Jërëjëf Serigne Idrissa, loolu am na solo lool. Gis nañ ne kon tomb bu njëkk biñ waxoon muy le rôle de l'éducation, daa mel ne sax kon moom mooy ndax solution bi nga gis dëgg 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 mooy xeex ñàkk. Te kon dafa mel ne rôle éducation xeex ñàkk ca la, ndax asaka ci boppam suñ borom bu ko tegee rek Daa bëgg a xeex ñàkk. Kon kilifa yeeg ak responsable, ndax ñaari nit rek a am, mën naa ne sax benn nit boo xam ne ni société bi moo ko teg mu représenté ko ci réew mi, Yàlla itam teg ko fi mu représenté ko ci àdduna bi. Société bi bu yàqoo, waajur woowu lay laaj, Yàlla itam bu doom ji yàqoo, waajur woowu lay laaj. Kon kenn ku nekk responsable nga ci sa njaboot, muy lu ama am solo. Kon mbokk yi rek, ñi ngi leen dellu di leen fàttali ne leen ñi ngi doon ànd ak Serigne Idrissa Cissé Ndiaye ci waxtaan wu am solo woowu, muy question yu pertinent yoo xam ne nii laaj nañ ko ko ci wàllu éducation, mu tontu ci tontu yu ama am solo. Ñu dellu rek résumé ci gàttal ngir tëj, wone ne éducation moo tax sax sunu boroom wàcce yonente bu fi mas a wàcc, li ko tàmbalee ci Aadama alayhi salaam ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax la mu ko waxoon mooy wa ma xalaqtul jinna, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabuduni ci Alquran. Al ibada mooy jaamu Yàlla, te al ibada mënta am ci lu dul éducation. Dellu waxaat ko ne ko iqra bismi rabbika, iqra bismi rabbika. Éducation mooy iqra bismi rabbika, enseignement ak éducation. Serigne Touba mi nga xam ne ni moom lañ yaakaar te doon waxtaan ci dëkkam bii di seet num développé ci wàllu diine ak ci wàllu àdduna ba tëral émission bi nga xam ne mooy Touba Paradis sur Terre, bi muy jël, maanaam bi muy décider ci doxinam wii nga xam ne nii moo ko andil mu am mu ñu jagleel ko yoonam wii di yoonu mouridisme, sun borom dafa ko ne rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Loolu weesuwut lu dul éduquer nit ñi, loolu rek lay tekki tout court. Te Sëriñ Tuubaa moom tam moo ñu dellu waxaat ne waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Nee na amul lenn lu nit ñi di rawante ci àdduna, kuy rawante sa moroom te lu dut la ngay koy rawanteek moom du ci diine ak ragal Yàlla, te loolu rek génnul éducation. Nee na ku raw nit rek ci diine ak ragal Yàlla nga ko rawe. Mboolem li ñuy rawante ci àdduna daanaka amul solo, waaye diine ak xam-xam nee na ci la ñuy ragal, ci la ñuy rawante. Dellu waxaat ñu tam ne jamaalukum ilmun wa saayun wa adab fa laasimuha tukfa ankumul wadab. Seen taar bi ngeen di taaroo ba jekk ñaar dong la, mooy xam-xam ak ragal Yàlla. Kon dellu ci loolu day delluwaat ci éducation. Mooy itam outil bi nga xam ne nii bi ko tubaab yi bunduxataal di ko génne réew mi, ñaar yooyu la yoroon di ko xeexe. Te moom la wax ne inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa, man damay xeex, waaye ci lan laay xeexe? Bil ulumi, ci xam-xam, wa tuqaa, ak ragal Yàlla, te loolu génnul éducation. Kon mën nañ leen lépp lépp rek lu mën a doon ci àdduna, muy développement ci wàllu diine wala développement ci wàllu àdduna nii, lu mu ci mën a doon rek génnul éducation. Kon ñu ngi leen ci ñaax bu baax a baax, waajur wu nekk na dellu farluwaat bu baax a baax a baax ci njabootam, ci njabootam bu baax, ndax sa njaboot néew nañu néew goo xam ne nii mën nga leen a fexe ba entretenir. Boo ko mënul itam nga def sa kemtalaayul kattan, sunu boroom dina la ci jàppale. Kilifa yi nga xam ne tam ñoo nekk ca kaw a kaw, lépp luñ mën a organiser ba ñàkk jóg fi, ndax gis nañ ne solution bi gën a gaaw ci dindi fi jikko yu ñaaw yi mooy fexe ba dàq ñàkk, te Yàlla dàq na ñàkk te teg na li ñuy wax asaka, ndax nit ñi dañoo ëpplante, te suñ ko appliqué nam ware rek, du ma ne ñàkk du fi jeex, waaye li nga xam ne nii doomu aadama moom la soxla muy nécessité yi, ñëpp dinañ ko daal di am. Des na rek ci ñun ak nañ koy organiser. Kon yéen mbokk yi nga xam ne nii yéen a ngi doon bàyyi xel, ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di dellu di santaat suñu invité bi nga xam ne mooy Serigne Idrissa Cissé Ndiaye, di ko sant bu baax ci disponibilité am, di ko sant bu baax ci woyafam, di ko sant bu baax a baax ci li nga xam ne ni moom dara lu mu sonn sonn boo ko woo ci lu jëm ci éducation rek da ciy daal di sawar. Ñi ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Yéen ñi nga xam ne yéen nekkoon ci xarala gi, Serigne Thierno Faye ak Serigne Souhaïbou Mar ci régie bi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.
الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن.